Xam-xam bu wér boo ko bëggee faw mu jafe, looloo waral sëriñ bi jafe gis. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, Sëriñ Cheikh Fall Xattaaba lañ leen indi laatal. Ah, namoon ngeen ko lool, waaye ñu ngi leen ciy jéggalu ndax sëriñ bi ku ko xam-xam ko ci àll bi, ku ko xam-xam ko ci soriwaay bi, waaye ku ko xam xam ko ci dëddu àdduna. Mbokk yi, jëmm ju jafee gise ngi, waaye ku ko gis doo mën lu dul sant Yàlla. Balaa nga ko sax wax sa soxla, féex ak contentement bi ngay amal sax mën naa faj sa aajo. Waxuma nag sax ku jëflanteek moom. Ku naqaree jëflante la ngi, ndax soxla du fanaan ci noppam. Looloo waral mu jafee jëflanteel, te ku jëflanteek moom gis na ci résultat. Serigne Cheikh Fall Xattaaba, njariñ lay bëri ci moom, tax na duñu bëgg sax di muy gëj fii ci Allô Sénégal, waaye nee nañu liggéey bee ko waral, tool yee ko waral, waaye ñeneen ñi aju ci kawam yaakaar ci moom mënuñu koo permettre muy génn saa su ne, ndax bu génnee ba njariñ ñu baree baree bare faw mu làquwaat am ci yu mu ne ma doogu mën a génnaat. Sëriñ bi tey dañ koo seet si ngir waxtaan ak moom, ndax dañ koo namoon, àddunaa ko namm ci vidéo yi nga xamante ne daan na ko def mu am solo lool. Waaye tey dama ko bëgg a vaar li mu daan wax ba patriote yi di jug, li mu daan wax ba patriote yi naan sëriñ bi ndekete lii la woon. Sëriñ bi farul ak Ousmane Sonko, farul ak nguur gi, farul ak kenn, dëgg la faral te dëgg la yàgg di wax. Te bañ ci yegsee xam nañ ni Sëriñ Cheikh Fall Xattaaba lu sori da koy gis, xëccal ko nit ñi ba mu jege. Sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom ci coowal Ousmane Sonko li, ndax lenn ump ko ci fa mu ne ci digg àll bi la, sori na, waaye Ousmane Sonko jege na ko, gën koo jege sax. Mi ngi ci diggante dund ak dee. Sëriñ bi dem Ousmane Sonko, boo bëggee sax mën naa laa wax kan la mujjee waxtaanal nii. Xam naa ci li mu ne, xam naa sax kañ la nar a génn élection 2024 yi. Sëriñ bi am na lu mu ci gis lu doy waar ci diggante Macky Sall ak population sénégalaise bi. Sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom ci kilifa gi nga xamante moom mooy Cheikh Bara Ndiaye, di wëllëreem, di mbokk taalibeem, di léppam. Ñu jàpp ko ba jamono ji nee na gémmiñ nag, nee na loxo dina dar gémmiñ guñ ko foogeel woon. Damay bañ a wax lépp, bàyyi ko moom suñu sëriñ bi, Sëriñ Cheikh Fall Xattaaba, mu nuyu mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Allahuma magfiratuka awsaxu min zunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Allahuma anta rabbi la ilaha illa anta xalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa ahdika ma stata'tu wa a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi zanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhana zil hayyi alladhi la yamut, subuhun qudusun rabbul malaikati wa ruh. Subhanallahi wa bihamdihi adada xalqihi wa rida nafsihi wa sinata arshihi wa midada kalimatihi. Barke Xadimu Rasul. Maa ngi lay siyaare bu baax, sëñ Lamine, di ñaan ci barke maam Cheikh Ibra, képp ku jàkkaarloog suñu jëmm, Yàlla na suñ borom defal la jàmm ak barke te faj sa aajo saayir ak baatin. Ñoo ngi nuyu mbooleem ku ñuy seetaan ak mbooleem ñi ñuy bëgg ci àddina bi nag, ndax léegi egg nañ ci am ñoo xam ne suñu jëmm moo leen ñor, donte ñaan lu wuñ sax, waaye lu ñu def wala fu ñu génn rek ñu ngi ñuy topp, di ñu bàyyi xel, di ñu woo, di ñu ko wax, di ñu wax safoo gi ak doy léegi ak yaakaar gi. Di ñaan Yàlla suñ borom defal ñëpp jàmm, barke maam Cheikh Ibra.
Sëñ bi, tey ci seet laa bëggoon a njëkkee, waaye bayre gi, sëñ bi, bayre gi for na. Da ngay faral di génn sax nit ñi di daanu, ñii di yuuxu, di def lu ne ngir sa jëmm ji. Sëñ bi, bayre googu noonu lan la ak ndax nit dina ci mën a am?
Wala Lamine, xam nga bayre dafa bari. Bayre judduwaale daa am, naturel boo xam ne ci nit ki la nekk, ak bayre bi nga xam ne dangaa dem ñi defal la ko. Bayre bi liggéeyukaay it am, bayre mbir am, bayre.
Sa bayre gi, sa bayre gi yow.
Non, man xam ma bayre, man kenn xamuma, am ma bayre. Xëy na nag am na loo xam ne bi ma doonee ndaw ba fii ma toll nii, ñi ma xam moom lañ ma xamee. Mooy man nit ñëpp a xam ne nitu nit ñi la. Fu ma nekk nit ñi danañ ma fa fekk, ci lu ma nekk danañ ko lijjanti. Loolu moom Yàlla moo ko dugal ci sunu jëm ba ñuy tut tànk di jàngal Xuraan. Daara juñ mas a nekk ci àddina, bokk nañ ci ñi fay ëpp tur, ëpp fa bayre. Fu ma mas a toog mbooloo may wër, bu may doxin mbooloo may topp. Loolu moom Yàlla ma ko binde. Te li ko waral nag mooy ci deret ji, ndax sunuy maam yi nga xam ne ñoom lañ moom lañ soqi ko, ñu meññ ñu ñëpp dañoo jiite mbooloo ba génn àddina. Waaw, kon man li mbër mi taxaw naan deret yi làmb ak deret yi bëre, man dama naan la deret yi nit Yàlla ak wàlliyu ak góor Yàlla yoo xam ne dañ doon defar ay nit bañ egg ci Yàlla, ñooñu meññ. Mbooleem ñi fi baax ci réew mii, askan yi fi gën ëpp fi doole, ñi gën leen a tudd, boo ma dàqee ma wuyu fa. Kon am na loo xam ne deret la.
Du lu ñuy sangoo wala lu ñuy naan. Waaye nit nag mën nañ koo fekk moom. Muy nit ku amul sax bayre. Ñi fexe moom ba mu am bayre force. Bu baax a baax a baax. Xam-xam xam ma bokk ci. Bayre rek, nit ku bëgg coow la, wala nga bëgg sa tur jóg, wala nga bëgg ngay def benn mbir. Mbir mi ngay def, bu fekkee njaay kese la, njaay am na loo xam ne boo ko amee, ku romb sam njaay ba gis ko bëgg jënd bañ jënd la. Bis bu seen nga gis ñaar ñu dend place, bokk menn marchandise, kii di feesal place am di feesal ki nit ñiy jënd muy jeexal, te kii li mu teg kenn du ne ko ñaata. Loolu du hasard, du ay caaxaan. Loolu daa am lu koy def, daa am loo xam ne nii moom la ñuy def. Te loolu ku ko am, bu dee boutique nga yor, am jaay maa lay soof. Bu dee leneen loo mën a jaay ci àddina, boo jëloon suuf nii di ko dànk di jaay sax ñu jënd ko. Waaw, damaa bëgg nga xam ne gàllaaj ak ñaan amul lu mënul ci àddina.
Waaye sëñ bi, question bi dama ko tàmbalee rek ndax lu yàggul dara xam naa ni ay jot naa ci information que ni nit du ñëpp ngay defal bayre, ndax bayre bi nga yor moom sax mi bëgg naa ci, waaye du ñëpp nga koy defal. Da ngay xool nit ki ci biddéewam, ci rawxaanam, ci lu ne, ndax àttan na ko ba pare. Sëñ bi, ci li nga koy xoolee mooy ci wàllu seet, wàllu ilmu nujum, wala ci lan ngay seetee, sëñ bi?
Waaw, xam nga man seet gi may seet, ni ma ko yàgg a waxee, li tax mu doy waar ba tax nit ñi sonal ma ci seet mooy ni may gisee doomu aadama moo metti. Léeg-léeg dinaa egg ci bëgg laa tuddal sax tur, waaye bu fekkee da nga am looy daw, di nit koo xam ne itam Yàlla daf laa bind ci lu baax rek nga bëgg ak lu rafet, am na foo xam doo fa egg ak nit ci seet. Léeg-léeg nit sax forcé ma ne ma dimbali ma wax li nga gis lépp, waaye lu ci nekk dama la koy tegal junj par junj ba nga xam li ma bëgg a wax, te duma ko laal ba mu egg. Ndax am na ñoo xam ne boo leen seetalee tey, boo leen gisee ba wax leen li ne ci ñoom, si bu ñibbee seen kër mu tas. Waaw, ndax nit ku ne ña nga dëkkal ak say mbokk ñoo la gën a sonal. Te nit ku ne fa nga nekk ak ñi nga nekkal ñoo la indil jafe-jafe, ñoo tax ngay jug di ñaan lu jeek a seetlu ci. Waaw, bu ko defee seet gi ñuy seet ñun, ni ma koy waxee, képp koo xam ne nii gis naa sa juróomi baaraam yi moom nga foto ko nii envoyé ma, wala nga ñëw toog ma xool ko. Bul xalaat lépp lu ne ci sa jëm mën naa la ko wax. Bés bu set ma seetal ci doomu aadama mu tàggoog sa goom tuur ay xéewal. Ndax day seet goo xam ne du seet caaxaan, dafa wér. Waaw, maanaam bari na seet ma lii Yàlla def cee def ta kiimaan goo xam ne nii ñun ñi ko xam dëgg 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 duñ ko fowee. Ndax tubaab ci boppam moom dem na ba xam li ci ne. Xam na ne benn mbindeef, xool doomu aadama yi ni ñu toll ci àddina. Te empreinte kenn nuróowule ko ak sa morom. Loolu rek kiimaanug Yàlla la goo xam ne ku waaru ci Yàlla, loolu doy na waar. Ndax ku leen la woon lii ñi maanaam ñëpp mujj mën nañ koo wutale nga weddi ko. Te loolu tubaab xam nañ ko ñoom ba di ci def leneen ak leneen. Ñun suñ borom xamal na ci xam-xam boo xam ne ku ñu ci woo ci kàttanu Yàlla, bu dee wàllu seet rek wala xam sa bopp ak sa mbir, ñu wax la ci loo xam ne nii nit mësula ko wax. Te ginnaaw bu ñu la ko waxee, li ci gën a yéeme ci sama seet, man dama lay teg ci yoon woo xam ne boo ci jaaree du jar sax ngay ñaan. Ci sarax laa lay jaarale léegi sa mbir daal di sotti, léegi ngay gis leneen lu bokkut ak li nga doon gis.
Sëñ bi, lu yàggul dara dafa am ku jëflante woon ak yow, ñoo ko boole woon ak yow ci wàllu nopp. Bi ma nekk dama bëgg gis sëriñ bi, yàgg na nag li may wax, dama bëgg gis sëriñ bi, ñu jàppoon émission lu yàgg mujjul am, ba tey la ko Yàlla dogal. Mu ni ma boo demee insistel ci nopp, ndax sëñ bi ku ko xam la, ku ko mën la. Dégg naa sax doo jotaayanteeg ku ko mënul, ku mënul nopp doo waxtaan ak moom ci nopp, waaye tey damaa bëgg nga wàcc niveau bi ci nopp, sëñ
Lamine, gis nga nopp, maanaam tey ji mën naa ne la mooy problème mu àddina bépp, Sénégal ak bitim réew ak fépp, seen jafe-jafe àddina dëgg dëgg noob la.
Muy maanaam nopp bu wér.
Xam nga lu tax? Maanaam góor goo gis muy dox am na jigéen ju mu bëgg. Jigéen joo gis muy dox am na góor gu mu bëgg. Te kenn ku ne am nga ku la wan ginnaaw koo xam ne tey boo sañoon ànd ak moom, ci góor ak ci jigéen. Moo tax wàllu noob dafa nekk loo xam ne day ittey nit ñi, di ittey jaam ñi. Man su ma la waxoon li may recevoir ci appel yi noob, da nga naan loolu mënta nekk. Te li ci doy waar mooy ku ma ci woo rek dinaan ma joxe naa sama xaalis ci àll ba sonn. Kon sëriñ si ñi ngi nopp, mais da clients yi ñoo gisut ku leen noobal ñi am résultat.
Mais lu waral loolu, sëñ bi?
Waa, noob day mbir moo xam ne nii bu si junniy sëriñ toogoon fii nga leen koy defloo, ñi ciy réussir duñ mat 10. Waaw.
Lu tax?
Dafa am maanaam tur wi moo yomb ba noppi nit ñi xawla. Damaa bëgg nga xam ne Lamine, boole ñaari doomu aadama, doomu aadama du am xar du béy bañ koy takkal ak buum ñëw yeew yóbbu. Noob xam-xam a koy def. Bépp sëriñ boo xam ne nii amul xam-xam, boo ko joxee sa xaalis da ngay perte, da nga toog ba sonn di xaar, doo gis benn résultat ci noob. Résultat noob nag, man loxo naa la ko keroog sama émission passée, dama ne la résultat baa ngi nii, appel yaa ngi, vocal yaa ngi nii.
Bu fekkoon am nañ sañ-sañ yu ñu teg kàddu doomu aadama yi ñuy dégg. Waaye da di am na loo xam ne wàllu ñaan la. Koo xam ne nit ku weex li gën a jàpp ci jafe ci àddina mooy jàpp nit ku weex. Ci nopp. Te man nit day ñëw fii ne ma nit ku weex, ma jàppal ko, ndax turu nit ku weex ak wàllu rawaxaan nit ku weex dafa bokkut ak nit ku ñuul yii. Ñun dañuy jàpp bay jàpp nit ku weex. Li may liggéey ginnaaw timis bu jant bi tolloo ci waaj a egg suuf te eggagul suuf. Amul benn mbindeef bu ma koy fasal juróom-ñaari fas-fas ngay rëcc. Loolu Yàlla dimbali nañu ci. Ñoo ngi koy def, résultat yaa ngi fi. Moo tax noob day mbir moo xam ne du ay caaxaan. Te liy boole ay nit mooy tàggale ay nit. Gis nga Sénégal dafa am loo xam ne bu ñu leen ko waxee ci noob sax war nañoo xam ne noob gu wér am na. Ndax ku ne xam ne ne dëddale am na.
Dëddale am na.
Yow Lamine, bi nga juddoo dëddale lañ la njëkk a def ci àddina. Waaw. Bi ngay nàmp sa weenu waajur. Dañoo xëy rek bind mburu def dara jox la nga naan saafara, ñu jox la mburu mi nga lekk ko bàyyi ween wi.
Waaw.
Loolu lan la?
Dëddale lañ la ak ween wi.
Dañ laa dëddale. Loolu lañ njëkk a def, mbooleem mbindeef moo fi gis ci àddina moom lañ ko njëkk a def ci liggéey. Dëddale googu ñi la njëkk a def nag.
Waaw.
Yow doomu aadama boo xam ne saa boo jooyee sax moom lañ lii lañ la mën a naxe muy ween. Soo defee leneen, boo amee lu la naqari lu mu mën a doon, ween lañ lay jox nga daal di koy mos rek daal di noppi am sa jàmm. Ñu xëy dëddale la ak moom ba bu ñu la ko defee nii nga wane ginnaaw. Daal di tàmbali di lekk dugub ak leneen bàyyi ween. Da nga dem ba mujj soow moom bu la doon sax sa xel day tey te soow moom moo la melal ni nga mel. Waaw. Kon dëddale dafa am. Waaye li muy am am nooba ko gën a am.
Te nopp gu wér sëñ bi dafa jafe.
Laa ilaha illallah. La muy noob man du ma bëgguma sax di ci waxtaan. Li ma ci xam dafa ëpp.
Moo tax ñu ni ma doo ci waxtaan ak ku ko mënul.
Noob du ma ci waxtaan ak ku ko xamut. Parce que sëriñ si bari na ci ñoo xam ne fii bu ñu amee programme noob dañuy ñëw di ma sonal, mais man sama temps moom mayut sax ak loolu, ndax man li may am ci programme damay dépassé. Dégg nga, waaye képp ku am patience man maa xaar ci noob, jërul ngay xalaat fenn wala ngay xalaat kenn.
Jaral na ko Sénégalais de sëñ bi. Sax noob ute ute bokkul ak yeneen.
Xam nga 24 heures fan yi maa ngi gis sa vidéo boobu sax yeneen sëriñ di ko dagg di ci monter seen jëmm. Mooy bi ñuy wax noobu 24 heures. 24 heures nga gis résultat. Loolu kay moom xanaa maa mook maa fekkee la police bëgg li la wala fii wax xam nuñ koy waxee. Noonu ñooy am maanaam li may wax 24 heures. Wala ma àppal la heure. Heure tel danañ la woo. Dana la woo wala mu dikk. Force la.
Mais sëñ bi da ngaa wax léegi ci nopp nga ni da ngay jàpp tubaab. Mais yaakaar naa jàpp tubaab bi nga xamante ni moo jafe moo gën a yomb ci yow, ndax nit day nekk bitim réew bëgg ay këyit nga nootal ko tubaab ya ne foofu ba këyit gi mu bëgg mu mën koo am ci lu gaaw gaaw, nga joxal ko ay ngay àppal ko ak ay bés nag.
Bu dee wàllu këyit moom buñ diglantee dama lay àppal semaine wala benn wala 3 jours wala 4. Bu dee da ngaa déposé woon yow te kenn mënu nangoo goon laa jox rendez-vous wala ñu jox la sa këyit. Lu mu ci mën a doon bu man ak yow bu ñuy wax bu la neexee ma àppal la temps ak heure ak waxtu. Bu jotee danañ la woo wala ñu jox la say këyit force. Waaw, parce que wàllu këyit ak noob ak yii dafa am man fu may jaar foo xam ne nii du yëfi nit, du xam-xam boo xam ne da ngay dem rek def ko nii rek kese kese toog. Man li may liggéey dafa metti. Boo gisee may sonn looloo ko waral. Ndax man nit ñi heure bi ñuy tëdd. Gis nga doomu aadama dafa am heure bu ñu koy jàpp, am heure boo xam ne nii am na nit ku ne am nga heure boo xam ne ci lañ lay jekku. Buñ la fa heure boobu mënoo wax a wax ba buñ la fa fekkee yow dañ lay jàpp. Boo yeewu di ko yeewuwaale. Nit kuy dox ko wax nekk ci itteem nga bëgg koo noob di ko jàpp mënta ne. Sëriñ su bari fii loolu leen trompé. Waaye nit da am heure am temps. Am na heure boo xam ni lu nit tërëri tërëri du ñàkk bis boo xam ne dana ko tëdd di dallu heure boobu.
Nit ki buy dallu lañ koy mën a jàpp.
Rawxaaniye bi nekk ci doomu aadama mënul di dox di wax di nekk ci itteem nga di ko jàpp mënta ne. Nit da am heure buñ koy téye, am heure buñ koy jàpp. Boo demee ci pël yi firdo yi dàq fas ci àddina ñoom xam nañ heure bi ñuy fas ni. Heure boobu koo ko fas bu yeewoo yeewuwaale ko. Day mel ne bopp buy metti day jóg rek mu ne ràng ci bopp bi jeex na. Bu fekkoon dalaa bañoon ca saasa ngay gis xol bi ak xel mi tàmbale na ci yow. Bu la woowut gisu la du am jàmm. Loolu mooy nopp. Yaa ngi dégg bu dee wàllu këyit noonu lañ koy defee. Fexeel yow ba xam fa nga xam ne nii fa nga ne réew ma nga ne. Këyiti journal ba réew ma lañ soxla këyit ba. Nañ ko fexe am rek.
Liggéey ci lu yéeme.
Ñi liggéey la ci loo xam da ngay am këyit force. Kenn mënu ci dara. Ah loolu sëñ bi xam-xam la, xam-xam daa làqu rek waaye soriwut.
Ñi ko xam xam nañ ni bàkku lay bañ, waaye bu ko neexee ne lu ma la liggéeyal force da ngay gis résultat. Waaye modeste ak yar gi nga xamante ni yar nañ ko, ndax xam-xam li muy wax rek saa su ne boo ko déggee ci waxtaanal naan la lu fees dégg lay def, du bëri bruit. Looloo nag tax du génn sax lu bëri sëriñ bi. Tey nag di ngeen ma décorer, ndax xam naa ni ma jaar ba génne ko dina leen yéem. Sëriñ bi, mënuñoo ñàkk a wax ci faj. Dégg naa ñu bari di joxe ay reen, dégg naa ñu bari ñi di joxe ay sunguf, waaye dama naan xanaa ci yow la ñu gisee garabu néew kàttan gi nga xamante ni yaa ngi koy liggéey, ñu mën cee basé wu pour defar seen yos, ndax sa bos bi tamit moom lañ njëkk a xam ci satisfaction ak résultat.
Waa, xam nga Lamine, néew kàttan ak sunguf dafa bari sëriñ suy joxe sunguf, mais sunguf daa am aw yoon. Nañ bàyyi sunguf si ñuy jël di ko jox nit ñi ñu koy naan. Non, dafa am, gis nga sunguf daa am ñoo xam ne ay bant la ñuy dëbb ba mu mokk doon sunguf. Loolu baaxut. Gis nga sunguf xob la war a doon, xob. Xob day rees, mais bant day def, day des ci biir. Sëriñ si nag bari na ñoo xam ne dañ leen di jox sunguf sax, ñoom ka leen koy jox moo leen ko jox rek ne leen lii sunguf la soo xam ne nii day yokk kàttan nga jël di naan. Ñun sunguf yi ñuy jëfandikoo di ko jël di ko jox ay nit, plante yi ñu ciy boole yépp xob la yoo xam ne mi ngi ci réew mi, yenn xob yi bis bu set ñu lekk ko. Waaw.
Nga liggéey ci néew kàttan ngóora.
Saab-saab moo gën ci àddina. Dañ koy def ci cere mbuum. Mboolem kuy nit ci àddina tax dëkk Sénégal gi xam nga mbuum saab-saab moom. Day faj sax jabet, di faj suukar, di régler tension. Xobi saab-saab yooyu dañ koy boole ci ñun ci plante yi ñuy joxe nit ñi, sunguf si ñuy joxe. Te saab-saab moomu, saab-saab rek mën naa ci def émission man. Xam naa ci loo xam ne nii bu ma ko toogoon di ko wax ci image émission du jeex. Te njariñam àddina si yëpp war nañoo xam ne lu ko ëpp njariñ amut ci àddina, te rawat na suñu jamono bi. Gis nga mag ñi, da nga daan gis ku yeewu yeewu suba teel, balaa mën a xool day wuti ndox laal ko ci bët yi, def ko nii pour xulli ndax laas yi ciy nekk pour mën a xool. Xam nga lu ko waraloon? Lu ñu doon lekk ñoom. Saab-saab dañ doon lekk, laalo yu nguy, laalo yu mbéb, yooyu ñu doon dunde ak dugub. Boo tëddee boo nelawee day génne mbooleem lu sër yendoon tax sa bët, def ko ay laas, boo sël moomu dañ. Moo waraloon nit ñi daan am ay laas, waaye bu dee xool nit ñu njëkk ñi seeni bët sax mën a nuruwut ak ñun fi ne bët yu weex sax dafa jafe. Koo fi gis ay bëtam day xonq, dara warulu ko mu dul lekk gu bon. Yaa ngi dégg? Nit ñi bu njëkk wér googu ñu amoon, dund bu ñu amoon moom, ñun nag loolu nit ñi bàyyi nga xam dañ ko daan dundee mu leen di jariñ, moom lañ jël ñun def ko garab. Comme lekkatuñ ko, ñi di ko naan di faju. Moo tax néew kàttan Lamine, li ma ko yàgg waxee, nit du ma xam di ko jàmbatati ci àddina. Ndax man sama garab du garab gooy jël mel noo fas say bu subaa nga dem ne nemm di ko wut si waat. Man ñi mas a jël sama garab ñëpp, képp ku fi ñëwaat da nga maa indi nit, waaye ñëwatoo di ma wax damaa néew kàttan. Wallahi asim, mboolem ku ko mas a jël, jël traitement bi normal ni ma la koy waxee nga jël ko, ni ma ko waxee ak ni ma la waxee ne mooy traitement bi nga jël ko, ci kàttanu Yàlla da nga delloo fa nga nekkoon. Bu fekkoon sa sàkkara dafa gàtt di dellu, dana génnaat. Bu dee daa dëgëratul dana wow koŋ. Bu dee day teel dana yàgg. Te itam da nga am yëg-yëg. Ndax fi mu ne am na garab yoo xam boo ko naanee da ngay sëy, mais li ngay sëy doo ko yëg. Loolu amul njariñ, amul bànneex, doo am bànneex, da ngay maanaam lu mënta ñàkk nga xam da ngay mel ne ku fi nekkul drogué wu. Loolu baaxul. Garab goo xam ne nag dalay faj, ngay yëg ni nga koy naan di dolliku, di naan di dolliku ba egg fa nga jóge woon, loolu moo baax. Te moom laa yor, mooy garab gii ma la wax wan gi ma teg fii léegi.
Ah, garab gi de warul sori moom, ndax ñi koy yittewoo daa bari lool.
Gis nga mi ngi nii, lii xam nga ne lii amul du sunguf boo xam ne ni tey gis nga fi lenn luy wow lu lay nuroog lu la mën a indil jafe-jafe wala lu mel ne lu am grain. Poudre la, poudre bu nooy népp tay xob la. Boo ko xéewloo day rees ci jàmm, di la jariñ, di la faj. Tout maanaam garab gi base bi jógewul sax Sénégal, Makka la tudd, mi ngi jóge Siin.
Mais sëñ bi, damaa dégg ñu ne ubbeeku jarul ubbi nit jarul la sim, jarul la xef ak xippi, maanaam simila ak saala nga koy def.
Ki nga xam ne nii dem na ba ñaaw njort ci boppam, jàpp ne sax war a tuuti am xaalis, wala mu dem ba àddina lëcc ci ay loxoom, kooku laa soxla man. Barki Cheikh Ibra Fall. Bu ñëwee ma jox ko sama ñetti càngaay mu jëfandikoo ko, bu gisut lu mu daawul gis ma bàyyi lépp man toog.
Jaaro nag.
Xoolal ubbiku gi nga doon wax.
Gis nga lii nii.
Sëñ bi, lii basang la de.
Basang la, dama ko bañ a tàllal. Mën nga koo jël.
Pirate yi, pirate yi.
Waaw, dama ko bañ a tàllal ndax li ci nekk nii ñëpp xam nañ alxuraan. Waaye jëru sax nga koy suum, baal noonu, baal ma wàcce ko. Waaye Lamine, lii la sëriñ si amatul jotam.
Ndax lii bind gu bari la.
Toog bii la nit ñi sëriñ si talatut di bind jëmale ginnaaw suba. Waaye alxuraan day loo xam ne nii amul lu mënta sifa. Di mbirum yàlla mu jóge ca yàlla. Kon nit ki nga xam ne nii dem na ba loof ci àddina, tëju na, am na jafe-jafe, liggéeyam yàqu na, àddinaam lépp yàqu na ba mu yaakaar ne dootul amati dara. Kooku laa soxla. Kooku du ma ko liggéeyal càngaay mu di ko jëfandikoo une semaine mukk te gisut buntu yóbbeeku.
Te sëñ bi, li ñu jaaxal mooy lu ñu gëj a gis ngay utiliser mooy bindum daa, di bindee daa.
Maanaam Xam nga daara moom boo fa nekkee daa xalima moom du la du doo ko manqué.
ak xalima.
Man duma sëriñ boo xam ne nii ñaan daa xew ma sol mbaxana toog. Tey buñ dàqoon ñëpp ne kenn ku ne na nga dellu ci la fi say maam ba, man ci jàng alxuraan ak xasida ak ñaan la yàlla lay def. Sama maam ji ma dond ñu tuddee ma ko amul lu mu defut ci lasraar ci àddina. Tuubaa gii mu dëkk Daaru Xudoos ba muy dund, yaakaar naa ku ko fi mas a tooñ bu nee la suba ngay faatu, bu soobee yàlla da nga dem ci say mbokk ñi fay say bor. Waaw, loolu moom du lu may ndamoo, waxuma ko ngir nag puukariwu, mais dama lay wax ne nit ku ne ak li nga xam da nga koo moom ak li nga doon.
Li mu donn doon na ko, waaye ngooy na ci bu dëgër dëgër. Tax Cheikh Fa Sëriñ Cheikh Fall Xattaaba, réew mi nag dama naan ñi ko fi xamagul nag laa yërëm. Sëñ bi, am na loo ñu waxoon ñu yegg si ci nag. Ah, Ousmane Sonko, xaw ma sa waa ji laay wax, xaw ma lu may wax, waaye bëgg naa Ousmane Sonko, sëñ bi, nga jàppale ko ba mu jot ci sa jaaro bi, ndax sa jaaro bi am na njariñ loo xamante ni nañ dikk ci jaaro bi doog a ñëw ci Ousmane Sonko, ndax jaaro bi njariñ li bëgg naa képp kuy sénégalais wala képp ku nekk ci réew mi mën cee jot.
Waaw, xam nga jaaro dafa bari sëriñ suy tuddoo jaaro ak di joxe ay jaaro, waaye jaaro dëgg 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 bis boo ko amee tax te jox la ko te ki la ko jox xam jaaro man jaaro jox la nga takk ko. Noppi ngaa ñàkk alal ci àddina, noppi ngaa banque, noppi ngaa toog te doo am xéewal. Man jaaro bi may liggéey foqat yi ñu daan def fii, secret laa booleeg secret jaaro di ko dëxëñ ci jaaro di ko jox nit. Kenn du ko takk te doo am xaalis. Koo mën a doon loo tëju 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 moom yow boo xëyee faw nga mos. Nit ñi xoolal nañ wuti gàllaaj. Gis nga képp ku la gën a gëm gàllaaj, mënoo wax ba du la ko rawee. Boo dendeeg nit kër wala néeg wala ngeen dëkk, nga koy gis chaque jour muy sangoo ko takk. Yow nanguwoo sangoo, nanguwoo takk, di ko xool moom force mu rawale loolu. Kenn amul garabam loolu. Kon gàllaaj nit ñi ñoo war a xam lan mooy gàllaaj, ñu wuti ko te jéem a wuti gàllaaj gu baax. Ku ko am ci kattanu yàlla da nga yokk sa mbir dina jëm kanam te kenn du la mënal dara. Te jamono bii nag jamono wut gàllaaj la, ndax jamono bii boo tëddee sax di nelaw mën nañ laa sànni lu la lor, ndax fi mu ne lépp lu ne ngi am. Gars yi dañuy sànni ay korte ci ngelaw li, ci air bi. Gis nga am na dee yu gaaw yu fi am ci réew mi fii yoo xam ne nii jàpp nga ne dogal yàlla yi kese la, waaye pexe doomu aadama nga ci. Nit ñi nañ xam loolu. Waaw, man nag sama jaaro, jaaro kaaraange, jaaro ubbiku. Am na jaaro boo xam ne boo ko takkee jërul ngay xalaat dara. Am na jaaro boo xam ne moom bu dee xaalis rek da nga nangoo day jor ak càmmoñ ba mel ni jinne lay jox. Bu dee da ngaa yor place ci la gën a gaawe. Bu dee da ngay liggéey wala nga nekk nit ku tëju amoo mënoo am xéewal. Tubaarakallah. Waaw.
Ah, moo tax ma bëggal ko Ousmane Sonko, ndax Ousmane Sonko sëñ bi mi ngi ci diggante dund ak dee de, te tëdd na ci lal hôpital sonn lool. Lii lépp da nga koo waxoon, patriote yi nag jug ne ah sëñ bi li muy gis, sëñ bi li muy gis, fekk da nga koo gisoon rek wax ko sëñ bi.
Waaw, xam nga daa am ko ma laajoon ndax Ousmane Sonko danañ ko tëj. Ma ne ko am mën nañ koo tëj. Mu ne ma Ousmane Sonko kenn du ko tëj sëñ bi, buñ ko tëjee réew mi day tàkk. Ma ne ko dëgg la, réew mi moom dana tàkk, waaye Ousmane Sonko mën nañ koo tëj. Sëñ bi gis nga tëj nit ak cërub yàlla ak cërub yàlla dañoo ànd. Mboolem nit ñu baax ñi nga dégg ci àddina, ñi réussir seen mission ci àddina, laal nañ kaso soog a mën a génn réussir. Te am na loo xam ne nit ku ko bëgg faaw nga dugg kaso soog koo mën a am. Dégg nga? Beneen bi ci topp nag, wàllu réew mi moom laa bëgg nit ñi waxtaan ci.
Ndax nit ñi tekk gaaral gii ñu tekkaaral, dañoo jàpp ne dañoo jàpp Ousmane Sonko, nit ñi ne tekk, dañ koo bëggatut wala dañ koo gëmatut. Sénégalais yi dañ leen a jekku jàpp leen.
Ci wàllu mystique, sëñ bi.
Sénégalais yi dañ leen a mystique mystique ba xamuñ sax fu ñu jëm ñoom xamuñ fuñ ne ñoom. Xam nga lu waral loolu?
Lu ko waral?
Ousmane Sonko dana bërit li fi nekk, xam ne bis bu ko téyee àdduna tukki. Mu doxee extra ak xalaat. Ousmane Sonko liñ ko defal mosuñ koo defal nit ci àddina, mooy nit ku ñu àtte war ko yóbbu tëyi ko ci bis bi, bàyyi ko mu dellu këram. Loolu da nga yaakaaroon ne hasard la.
Ah, lu taxoon loolu?
Yeeru la ak taxaw, ndax booba am nañ programme mystique bu ñu war a def ci réew mi boo xam ne faaw ñu def ko ba noppi, nga xam ne bu ñu koy jàppee dara du yëngu. Gis nga Mara Niass, man xam naa ko, waaye ku mën a seet la. Non, dama ko koy nangul. Ku mën a seet la, te lu mu wax ci seet dëgg la. Ndax lii mu wax ne bisu Ousmane Sonko dañ koy jàpp bisu àjjuma, bis bi mu koy wax, man loolu laa gis ni mu ko gisee. Biñ jàppee Ousmane Sonko ci àjjuma ji, moo tax ma xam ne moom ku mën a seet la, te lu mu wax ci seet dëgg la. Moom Mara Niass. Waaye Ousmane Sonko, tëj gi ñu ko tëj, tëj Cheikh Bara ak ñoom ñëpp ku ci nekk, tëj gi ñu leen tëj nii, am na bakkan yu ñu ci soxla ñoom ci ñoom.
Sëñ bi dax de taxawal. Tëj gi ñu tëj Ousmane Sonko, Cheikh Bara ak ñeneen ñi ci aju, du hasard, am na bakkan buñ ci soxla.
Ñii ñu tëj ci kaso bi, jàpp leen. Balaa yàgg da nga dégg ko ci bakkan buñ la ci tàggee. Bakkan lañ ci soxla, benn bakkan. Te am na leneen lu war a xew ci réew mi lu bokkut ak lii. Président bii fi nekk ne bana. Maa la ko wax fii. Troisième mandat bi dana ko xëccoowaat.
Sëñ bi, yaa ngi lëntal suñu xel yi. Xam nga li tax nag waxtaan ak yow jafe mooy da ngay junj nit ki, junj ko ba wax ko loo xamante ni xelam mënu koo nangu, te bu ca yeggee mu xam ni am na.
Yéene ngi fi, maa ngi fi. Nee na bàyyi na, du dem troisième mandat.
Macky Sall wax na lool.
Dee leen ko déglu, dana waxaat leneen. Maa waxoon waxeet de, Abdoulaye Wade waxoon na ko fi. Mën na ko waxaat moom. Benn, waaw, benn. Gën a xam nga lu tax sax loolu ci xalaat rek, ci xalaat day mën a yanu maanaam, ndax nit koo xam ne nii ki nga yaakaaroon ne moom moo la war a indil jafe-jafe ba tax nga bëggoon a ba tëj nga ko, looy bàyyeet? Ah, baax na, del déglu rek. Loolu nag waxoon naa leen ne leen fi ne nii Sénégalais yi nit ñi dal nañ. Waaye loola moo nar a taal réew mi bu réew mi dee tàkk.
Mais comme que Macky jekku na mystique sénégalais yi, lu fu mu jëmante ñun jamono ji?
Fu mu jëmante ñun du fenn fu du troisième mandat toogaat. Sëñ bi, nguur daa neex.
Mais Ousmane Sonko mi ci diggante dund ak dee, moom it fu mu jëm?
Ousmane Sonko moom, Yàlla defal ko tawféexi. Tawféexi suñu borom moo des ci moom, mais du mbindeef yi moom. Maanaam Yàlla suñu borom nga xam ne coobare Yàlla ñëw ci mbiram wallu ko, waaw. Mu génn mën a taxawaat nit ñi, Yàlla delluwaat ko ci xoli nit ñi mu mel nam ca meloon. Waaye lii ma gis ñi di ko def nii, di ko génne ci xoli nit ñi. Bu dakkut moom dana génn fii di romb fii ñu naan Ousmane Sonko nga ne.
Déet waay.
Non, yemuñ ci tëj ko. Xam nga bu fekkee dañoo dem rek.
Maanaam dañoo bëgg a yàq Ousmane Sonko.
Ci xoli doomu aadama yi la ñuy mystique nit ñi ba dootuñ ci ne. Da nga gis ko Ousmane Sonko balaa yàgg fi da nga dégg ay révélation, maa la ko wax. Da nga dégg ñoo xam ne ñoo ko gënoon a bëgg ñi taxaw ne dara. Waaw, te la ñuy wax dëgg lay doon ci ñoom. Dañ leen di jekku. Te li ñuy def ñi ngi koy def jamono bii ñu toll nii ci mystique ki gën a jekku nit ñi.
Waaw. Lii mi ngi fees dell ak mystique.
Moo xam nga nag am loo xam ne ku ko xamul rek xamoo ko. Gis nga ndox mii ñuy naan muy mooy ndox mi jógee côté Ndar di ñëw Dakar, mu tudd Lac Rose bi.
Waaw, Lac Rose.
Ku ci naan lu ne mën na laa dal ci àddina. Maa la ko wax.
Ci la ñuy def mystique.
Lu ne mën na laa dal ci àddina. Ba ci léegi usines yi defar ndox ci Sénégal yi. Nañ ci bàyyi xel ci ñi ñuy def jox ndox yi Sénégal yi, usines yi ñu fiy defar ay ndox. Nañ ci bàyyi xel bu baax te nit ñi xamee ne ndox yi ñuy naan. Ndax am na loo xam dañ koy def ci ndox, waa réew mi di ko jëfandikoo.
Mu jaar dugg say deret.
Wallaay li ma ci xam dama ko rus a wax.
Dëgg la.
Waaw, nit ñi nañu moytu. Te kenn ku ne wut sa kaaraangeeg bopp lu la aar yow. Ndax am na luy am loo xam ne nii nit ki sax dootu fi ne. La koy xabtal ba muy def loolu ak di ko wax. Du ko xam.
Mais sëñ bi, est-ce que du loolu da moo jàpp suñ kilifa diine yi ba wala sax ñi leen wër ba duñ leen wax dëgg nga xamante moo xew dëgg? Sëriñ Muntaxa keroog dégg nañ sax ci kenn ku wax mu ni bi mu jotee xibaar bi que ni Ousmane Sonko dañ koo tëj yàggul. Est-ce que yoon la kilifa yi ne Touba, Tivaouane, Medina ak feneen ñu naan leen dañ leen di nëbb yenn information wala sax ni ñu leen koy joxee moo dul wér?
Non, xam nga loolu dafa am ndax état dafa fexe ba mboolem kër yi xalifa diine yi, kilifa diine yi, seen xalifa yi, Mbooleem kër yi li ko wër lépp état fa ne. Ñun suñ xalifa yi, suñ yoon wii, li ko wër état la. Ay pion état kese fa ne. Kon ñooñu état lañ àndal, bëgg ko, mu leen di jariñ. Ñooñu duñ mas a wax Sëñ Muntaxa ci Macky Sall naka su dul noonu wala li xew ci réew mi duñ ko ko wax. Maanaam fi mu toll nii bari na lu ñuy tooñee ñi ànd ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko naan dañuy saaga kilifa diine yi, dañuy xas kilifa diine yi. Wallahi alxasim, état ko def. Ousmane Sonko taxaw na fii miraaran daan ne ñiy saaga ci internet bi ak ñi ne ci Europe, diaspora bi di saaga, kenn àndu ceeg man. Te loolu dëgg la, koo ci laaj carte Pastef du la ko wan. Amut. Am na fi saagakat boo xam ne nii dem na ba président toog ak moom, vidéo ak moom. Wëlbatiku amu wëlbatiku di taggaat président. Te am loo xam ne nit ñi buñ ci dof. Yaa ngi dégg? Nit ñi nañ xalaat ci loolu. Xam ne lii fi nekk ay pexe la ak mbir moo xam ne dañ ko fay def. Waaw. Suñ xalifa yi nag, wax dëgg Yàlla, ñi ngi def li ñu man. Dama bëgg nag nit ñi tamit xàmmee ab sëriñ ak politique. Ñoom nekkuñu fi woon ngir politique bi, seen yoon néew ci ni sëñ Saliou dafee toog ba jóge fi, genn kàddu lay wax, lu dul lislaam am ma ci yàq, am ma ci defar. Ñoom looloo leen fi indi. Da di nag réew mi bu tollee fii mu toll te waxuñ leen li xew, ñun ñooy sonn rek, mënuñ ci dara, loolu mënuñ ci dara, ñoom it mënuñ ca dara. Gis nga intervention moom, Alaaji Baaraam Sëñ Fallu bi mu fi toogee xilaafaam yàggut, li mu fi def ci intervention ëpp na 300 ci lu matut fanweeri weer, te direct présidence. Kon kooku mi ngi doon dimbali nit ñi. Sëñ Muntaxa mii fi ne dimbali na ku ne ci intervention fii. Sëriñ mboolem ci sëñ Fallu lay tàmbalee. Fii la taaleeb otom dem ba ci Senghor, ne ko Cheikh Tidiane Sy laa bëgg nga bàyyi ko. Loolu lu ko gënoon intervention daa am. Defaat na ko, woowaat na Senghor fii ne ko Abdou Razakh Ndiayum sëñ Daaru Asan Ndiaye na nga ko baax, ndax mooy sëñ Daaru te sëñ Daaru yoonu murit te sëñ Daaru xajut ci kaso. Senghor bàyyi ko. Ah, kon intervention yàgg na fi. Abdou Karim Fall mi nekkoon Dakar doonu xarit Sëñ Blaat di taalibeem, Sëñ Blaat dafaa dem toog fa gane ji ko. Ayda Njaay Badaloo, yàlla na Yàlla yokk leeram, moo ma wax lii. Nee na moom moo ànd ak yaayi Badaloo ñëw ci Sëñ Blaat guddi, nuyu ko ba noppi ne ko: Mbàkke kat, Badaloo sama doom ji moom rek laa am yaakaar ko te Abdou Diouf da ko tëj ci kaso bi. Sëñ Blaat ne nañ ko jox téléphone, mu jox ko, mu woo Abdou Diouf direct ne ko: président, maa ngi nii kër Abdou Karim Fall, damaa bëgg nga dem jëli Badaloo ci kaso ba te andil ma ko fii léegi, maa ngi moom ñu bokk reer. Abdou Diouf 1 heure de matin taal otoom dem Rëbës, jël Badaloo def ko ci otoom, andil ko Sëñ Blaat kër Abdou Karim Fall, ñu bokk reer. Waa léegi loolu mooy intervention. Loolu nag ba tey jógu fi, waaye ñañ doon ñaan ñooñu dañoo gëmoon ñañ dajeeloon jamono, respecté leen, fonk leen, xam ne ay góor Yàlla lañ, di nit Yàlla, di ay sëriñ, ñu jox leen wàccuwaay, jox leen xàq, buñ leen ñaanee ñi may leen. Lii fi ne nag dañoo gëmut Yàlla, gëmuñ kenn, toppuñ kenn, ku leen ñaan ñi lànk, gëmuñu sëriñ. Bañ ne bari liñ njëkk a wax ci àddina fii ñëpp dégg, sëriñ sépp ak ñu am ay situation simple lañ. Ñu ne déet, ñu jóg, mboolem xalifa bu ñu mayoon passeport diplomate wala sëriñ ñu nangu ko. Xalifa Cheikh Ibrahima Fall sax yoroon na fii oto bu ko Ablaye Wade may daw, ñu nangu ko. Ak ñeneen ak ñu yoonu murid bi, li may wax ñëpp ko xam, yàggut, barki démb la. Te ki ko defoon moo taxawaat fii ñëw ci Sëriñ Muntaxa di su ko karaam, ñi koy sant ak gërëm ak di ko ñaanal, te ñi koy def ñëpp bokk ci yoon wi. Dégg nga? Kon dafa am loo xam ne waxuñ ko nit ñi. Lii fi ne ñëpp ci tegandoo seen bët, réew mi metti na. Barki démb gis naa fi ku toog ne réew mi jàmm am na fi. Fu réew mi jàmm moom? Nit ñi amatuñ luñ lekk. Nit ñi sonn nañ. Baykat yi ren aw jiwu sax da leen a ta. Waaye yow loolu doo dimbali nit ñi, wax ñii ñi wax leen lii te wax leen dëgg. Ñi dimbali doomu aadama yi, nañ leen wax ñi dimbali nit ñi, mais du di leen jay. Mbirum Sëñ Tuubaa mi mel ni mbindeef yoru ko. Sëñ Tuubaa ko yoral boppam. Kenn ku jàpp ne yaa ko yor mën ngaa gaañu tey. Sëñ Tuubaa ko yoral boppam. Leneen li ci des nag muy liñ séq ak waa àddina bi ak ñii ñu leen Yàlla boole, nañ leen ci dimbali. Te ñaanal leen njekk, ñaanal leen ñii ñi bàyyi leen, yërëm jaam ñi. Cheikh Bara Ndiaye nituk diine la, nituk lislaam la, jàngalekatub alxuraan la, jaamukatub Yàlla, nit ku sell la, nit ku ragal Yàlla. Lii ñu koy waxal moom Ousmane Sonko dara amu ci, kenn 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 kiiwu ci. Lii ñuy wax ni grève de la mort, grève de la faim. Tawxiid Cheikh Bara Ndiaye, tawxiid ji mu am ma xam ko ci moom, jomb naa def loolu. Waaye ñoom ñoo dem ba mujj lekk yiñ ko war a jox, waa këram war ko ko jox, ñi bañ ne duñ ko jox. Seeni lekk yi bopp lañ leen di jox, ñi bañ ne duñ ko lekk. Lii mooy grève, du lañ leen wax li xew, grève Ousmane Sonko keneen a ci am, kenn grève ci. Lekk gi ñu leen bëgg a jox te ragal ñi ragal ko ñemewuñ ko, moo tax ñi bàyyi lekk yépp toog. Nañ wax nit ñi li am. Voilà.
Seen lekki kër lañ leen joxul.
Seen nanguñu seen njaboot ak si ci ñoom. Sëñ Abdou Samad sëñ Soñ bari ki démb la jógee Touba gi, dawal otom ba Ndakaaru, bëgg koo gis, ñi lànk ne du ko gis.
Nangootuñ sax kenn koo xam ne nii nit nga ku am ci ñoom cër ñu gis la. Kon am na yeneen yu xew ci biir luñ bëgg. Léegi nañ leen wax liñ bëgg wala ngeen seetaan leen, balaa yàgg danañ def liñ bëgg.
Lii rek moo tax ndeysaan ñu bëgg di ko génne, di bëgg di waxtaan ak moom. Jotaay wi gëm naa ni bu gënoon a yàgg waxtaan wi dina gën a xóot te dinañ dugg ci leneen. Te tey am na mbir yoo xamante ni mënu koo wax ci kaw, ci suuf rek la koy wax, te ñi ko jege, ñi ko wër ak ñiy waxtaan ak moom xam nañ bu baax a baax jëmm ji moo gën a informé wu ci réew. Lenn moo ko may mooy relation, mais lenn li toog tëju wéetal Yàlla ba suñu borom di ko won ci réew mi lu bëgg a ñëw, mu génn def ay sarax, noppiwaat, tëjuwaat. Looloo tax nag bëgg naa lool sëñ bi nag di laaye biire sénégalais xam-xam, ndax xam-xam gi mu yor, wax na ko sànq, daj na ci coono goo xamante ni bu xamoon ni tey lii la ci am, nee na coono googu dina ko yokk ngir gën a am leneen, ndax ba muy wër xam-xam kenn jugul fekk si ko ci. Waaye alhamdulilah bi mu demee ba doon borom xam-xam dëgg, ku nekk nga koy wër di ko wax lu ne. Mbakke sëñ bi, lan ngay tàggoo mbokki internet yi ñu daal di tëj lal li?
Sëñ Lamine, sant Yàlla rek, di ñaan ci Yàlla, Yàlla na Yàlla yërëm jaam ñëpp te musal leen te taxawu leen te aar leen. Seydina Ousmane Sonko, Yàlla na suñu borom sàmm ko te aar ko. Ñun de ba ñuy faatu, maanaam fi ñu ko jàpp ak fi ñu ko teg ak li ñuy jàpp ci jëmmam du dañ ci àddina. Bu demoon moom yor réew mi ba mu yàgg mu war waa réew mi sax, sama yoon ñëw ci. Li ma jàpp ci moom laa jàpp ci moom, mooy ab jullit la, ku ragal Yàlla la, ku sell la. Waaw, sëñ Cheikh Bari Ndiaye, Yàlla na suñu borom delloosi ko ci jàmmam, génne ko ci lii kaso bii ñu ko dugal ci ay tuumaak yu kenn xamut. Waaw, Yàlla nag xarit balee musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal. Waaw, kon nañ ñaan, nañ muñ rek. Ñi nga xam ne ñoo ay mbokkam ak ñun mbokki taalibe bi, mbokki deretam, nañ muñ te ñaanal leen ci barkeb Sëñ Tuubaa, Yàlla saafara lépp.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.